Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Waaye goro, maa lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Mais tey daa mel ne face to face bee xew.
Waaw, dafa xew de, waaw.
Mën nga gisee Ama?
Ah, man ni ma ko daan gisee rek, forme beex yëpp ñàbb rek, waaw.
Pare na.
Bu baax. Pare nga ngay laajte foofu nga toll. Waaye yow loo laajte loolu waaye.
Ama pare na.
Yàgg na.
Kon instant bi mën naa jàmmaarloo ak Modou.
Bu soobee Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam. Waaw, moom ñoom rek lañ koy ñaanal.
Ok, dafa am loo ma waxoon nga ne ma yéen rek mën ngeen a jàmmaarloo ak Modou Lo.
Aka leer loolu, kenn du ko werante. Waaye Fuuta may woo.
Mais ba tey instant bi combat moom it lay lijjanti.
Ah.
Man ko instant bi moom it combat bi lay lijjanti.
Waaw, gis nga de, Fuuta de moo may woo nii na nga nekk ma kii nii.
Aca wuy Fuuta ba pare.
Allo.
Si combat bi dafa am enjeu. Loolu nan nga koy dégg, enjeu combat Ama bi? 5 ans ngeen koy waaj, tey li ci des bareetul, moins de 18 jours.
Ah, boobu ba léegi xam nga tardement bu ci mën a am rek, Yàlla moom moo ko dogal, du ci ñoom, du ci ñaari mbër yëpp, ndax ñaari mbër yëpp bëgg na noo bëre, ndax jël avance 5 at amoon sens, jël avance 2 weer 3 weer nga bëre, looloo xew, waaw.
Looloo xew.
Waaw.
Mais Ama instant bi tey boo ko doon conseillé, ndax gis nañu Modou Lo macha Allah day bëre day xeex, Ama 5 ans la toog bëriwul, tey boo ko doon yàpp lan nga koy wax?
Ah, Ama day bëre day xeex, ci moom la fekk baax.
Ah, Modou Lo day bëre day xeex.
Ah, Ama it day bëre day xeex. Nga mos a dégg Ama ci yaafus? Ah, mën nga koo gis ñu dóor ko mu daw?
Déedéet, gisuma ko de.
Kon kay loolu moom jarta laaj. Waaw, kenn mësu koo dóor mu arrière. Ñun kenn du dóor ñu arrière.
Lay wax ni?
Barke yonent bi. Ñun ngay waxal de.
Waaw.
Ñun wanjangaa yi.
Loolu
Laay wanjangaa la, ñun kenn duñu dóor ñu reculer. Woo ñuy gën a ni muy gën a méttee rek ñuy gën a egsi. Waaw, ba jël ni ñu bëgg.
Ñu gis ni Ama Baldé dafa ñëw tuddee boppam futur, Modou Lo nekk roi.
Waaw.
Dañ leen a déene. Roi bi Ama da koy jël, ndax gis nañu am na confiance boo xam te ni yaqin ni dem na bàyyi jël ay postam du ci def futur roi.
Gis nga nit ko nit da ngay am ngëm-ngëm. Boo nee lii laa bëgg, da nga ciy am ngëm-ngëm, Yàlla mën la cee dimbali. Looy woote rek, booy bu la nit ñaanee nga ne aw ma, ci aw ma rek ngay nekke. Boo nee damay am, da ngay am rek, loolu la.
Gëm nga ne Ama incha Allah combat ak
Bu neexee Yàlla ak yonente ba, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu gaaw te sedd. Waaw.
Kumba, Ama yaa ko yar, mais ñu gis Ama tey bis bu doggalee, ndax dañ ne fils de Falaye, fils de Balaye. Ama lan la jël ci li nga xamante ne moom mooy suñu papa Falaye bi nga xamante ni mu ñu ngi koy jooy ba tey noppee?
Jël na ko ci fit ak jom ak yaru ak mbaax ak ñome joxe lekk. Ñun sunu papa loolu la xam, te Ama loolu ma gis ci sam papa gis naa ko ci moom, waaw.
Ama tey mu toog 5 ans bëriwul, ñu gis ni nekk na koo xamante ne kon ni ko gars yi di wax soutien de famille la. Parfois dañ naan Ama combat boobu mu topp Modou Lo moom moo tax lu bari, xam nga làmbam xaw a tardé. Dañ dem ba naan sax Ama, xam nga gars yi fi ñuy egg mooy ci côté moyen, ay ci côté kër, ci côté oto, yooyu yëpp boo koy dégg en tant que sœur.
Ama dawalul oto, dëkkul ci kër, amul beneen kër. Loolu dafa yomb. Léegi mën nga xëccu dara, bu jotulee doo ko am, mais mi ngi sant, jorul pot yelwaani kenn. Kër gii de moo fi daaneel dépense, di fi fay courant, di fi fay ndox. Kon lu mu nam ci 5 ans toog bëriwul, loolu la Yàlla dogal, waaw, Yàlla.
Nan nga déggee coowu 200% Pikine bi? Wax ji bari na que ci Ama am na sax ku def benn sot naan Ama boobu def open press, yow moom da ngay kii ci làmb, xam nga di moytu loolu.
Yëpp ñoom danoo seytaane. Nan bàyyi ñii xale yi mbër yii ñu Yàlla boole ànd. Nit doo saltel nit, nit doo wax wax ju bon. Booy ñaa amul jotu def Ama lu bon, ndax xamul lu bon. Xam nga lu bon boo koy def da nga koy nàmp, mais nàmpul lu bon. Booy ñaa nàmpul lu bon, Ama xalaatul loolu ci booy ñaa. Nit ñi rek ñooy wax. Nit ñi nag dañ ñoo war a dimbali tëj seen gémmiñ, ñoom ñoo bokk lépp, waaw, loolu la.
Kon daal jàpp nga ne yooyu ñu wax yëfu jax.
Yooyu dara amu ci. Xanaa booy dem di liggéey nit di naan naa de, xanaa kon yow da ngay xëccoox Yàlla. Lii lu war a am rek Yàlla da koy def.
Boy Niang xam naa ko xam joo xam xaw ma xol bu bon ci moom. Yéenewul Ama lu dul lu baax ñu bokk ko. Man de loolu laa gis. Man nag maa Ama ñoo bokk ndey ak baay, mais xam naa ne ñoom ñaar Yàlla ñu Yàlla boole lañu ak ñoom am seen mag. Li leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen ndam.
Kon boo nga déggee loolu noonu, lan la def si yow?
Mettiwu ma, xalaatuma ko, ndax xam naa ne booy du def loolu, ndax xalaatuma ko wax dëgg. Man sax yëguma ko, wax dëgg Yàlla, ci Seex Ñang laa ko yëgee. Ma ne ko ah man de fii nii, ndax man Coumba Baldé jomb naa fenal kenn. Dégguma ko fii ci sunu biir kër gi, te buñ ko jàppoon dinaa ko dégg, mais dégguma ko fi, ci Seex Ñang laa ko déggee. Ba ma ko déggee ci Seex Ñang sax, vocal naa Boy Niang, vocal papa, ma ne ko ah man de dégguma ko, wax dëgg Yàlla. Seytaane boobu daal ko fi indi, Yàlla nañu ko Yàlla dàqal, ndax yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay.
Instant bi combat bi li ci des bareetul, wax naa la ko sànq. Gis nañ ni nekk na combat boo xamante ni sax mën nañu wax combat du siècle. Ci côté préparation yi, wax ji bari na, Ama am na blessure, Ama yooyu noonu, mais loolu nan nga koy déggee?
Ama de dara jotu ko du sant Yàlla, am liggéeyu ndey ak barke baayam wallu ko, ndax 5 ans nag ku ko toog te liggéeyoo, sa ndey ak sa baay liggéeyal nan la de. Ndeyam ak baayam nag dañ koo sant gërëm ko, te ca kaw ca kanam bu ci ñu kaa ñu bëree yombut, kaa ñu bëree fu mu yombe, kaa ñu fay la xaalis nga bëree, foo ko gisee mu yomb. Yàlla na Yàlla yombal yëpp rek, Yàlla may nu ndam, loolu la ñuy ñaan.
Du ma wax ak yow te pareegum, te du ma wax ci Pokola ak Gàkku doon, noo déggee combat boobu?
Ah ñoom ñaar daal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gàkku goo sa sànni na ma xeex na man du ma dara, waaye man du ma ko wax dara, sama doom la, jéggal naa ko ko, baal naa ko ko. Di ñaanal Pokola Balde nag, Yàlla may ko ndam. Jeex na taak, sama doom la.
Dégg naa yaay manager Pokola de, yow yaay wax combat yi.
Manager.
Ah yaay waxtaan combat yi.
Yaayam la.
Dégg naa Coumba Baldé mooy waxtaan.
Ah mbaaye sama jàll na, dama koo jur. Te gisul baay nag, man la gis. Xam nga loo gis ndimbal sa baay da cay bokk, te gisul baay ju ko may loxo. Man maay baayam, maay ndayam, te mu déggal ma lool nag, di xale bu baax nag. Dëgg Yàlla, barke Seydina Mohamed, xale bu baax la, waaw.
Lan mooy défaut Ama Baldé?
Ama amul defo, foo ko fekk mi ngi reetaan, mi ngi bége, doo xam ndax mer na wala mer. Man na gisuma fu mu mere. Dëgg Yàlla, foo reetaan kenn xamul lu ko neexal lu ko naqar. Ñun suñu kër gi loolu la ñu xam, ñun ñëpp dañuy bége. Boo ñu fekkee fii da nga naan ay dofa daje, dañuy kaf, dañuy reetaan, dañuy fecc. Léegi léegi daa doon fecc fii ba xale yi doon def caravane. Ah doo xam neesul nooy def, yaa moom nit ñi. Jaamul Yàlla, jullil, bu ree jotee nga ree neexal sa xol bii, bu leneen jotee nga def ko neexal sa xol bii. Ñun de ci loolu lan ñu yare, ñun faala yooyu sunu baay danaan lay pliant fii, ñu toog di waxtaan di bége, ñun bége rek.
Ani waa Guinée?
Waa Guinée ñëpp a nga fay di ñaan.
Waa Casamance?
Ñëpp a ngi ñaan, waaw.
Yaa ngi déggante ak ñoom?
Bu baax sax.
Ah bee yi noo ko déggee?
Bee dara nan jënd. Waaw, promoteur bi ñaata yoon lay def muy wax nañu fi amul prix bu seer ak bu seer. Boo gëmee sa mbër, bëgg sa mbër, mun la jaayee bee 10,000 jëndal. Man de bu ma amee sama mbër, man ma bëgg la lool, bul ma jaayee 10,000 ma jënd.
Mais Ama, dégg naa bi passé yaa ko joxoon ñebe bi, tey lan lay indi?
Ayo ñun indi wunu dara ñebe, waaye bu ñu neexee indi sax Guinée, waaw.
Aja ndeysaan Xalil, gaa yaa ngi def am Xalil Coumba Baldé loo nekk nag duñ na mag ci Ama, mais yaayam nekk lépp mu nekk ko am dañu reporter rek suñuy waay lañ, ndax naa ci disponibilité maa ngi lay ziar.
Waay waay, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla dolli jàmm, ñu bëri ko ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Kontaan naa.
Baay maa njëkk a kontaan sama nee.
Aja Xalil, Xalil ndeysaan Mansour, Mansour xoolal ma lii ndeysaan, mi ngi mel ni Ama mooy bëree instant bi. Oh ndeysaan, waaw waaw, dégg.
Aye iyawo Modou Lo tey ñu rey la.
Modou Lo sa tata yaay.
Modou Lo tey ma rey la. Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo tey ma rey la.
Ndeysaan Mansour, gis nga booy yi ndeysaan.